Wane ku mel ni moom amul mësi su ko dégg te dee su ko dégg ba àdduna tukki du am. Lam yadri insun mislahu fi ma xawaa wal kullu xaara li sha'nihi maktum. Sëñ Pape, xam nga lu gën a yéeme? Pour ne Sëñ Tuubaa amul morom, dañ koy teg ci lu leer. Defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur.
Defar nga Waaw.
say bokk. Defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Alam tara Defar nga say bokk.
Déggoo loolu de.
Sama xalima gii laa jaayante ak moom ak sama xol na saxaaba yi jaayante woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Na dal na alayhi salaatu wasalaam daal na yafda alladi mun umri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya. Man Ahmadou Bamba, sama dund gi bis ni ki tey ci ñaar laa koy jeexal: sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax may sant Yàlla? Damaa jagleel may Xaadimu Rasul. Chakartuhu is xassani bi xidmatin maaxisani daa xidmatin fi aladi lahu wa fakka walami lahu xitaabi daaiya bi ma yuhibu maadiya wa xalum wax afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaanil jaayir. Jihaad ji gën ci jihaad ji, baatu dëgg ba wax buur bu bew te góor la taxaw ne maay Yàlla ca Ndar, maay Yàlla. Ana mu dabbirul umur la jëfandikoo baatub arab. Ana mu dabbirul umur la kuti tubaab dan naan mag ñi dañ koo déggutoon. Ay arab la leen wax ana mu dabbirul umur, maay Yàlla. Ñii ne laa ikraha fii din qad tabayyana rushdu minal ghayy, du Yàlla. Waaye ku weddi sa bakkan xaj ci nan ne cell ba ñibbi, ku ñibbi la ko doo Yàlla. Ma sa bi la uwaxidullaha wa lastu ashriku shay'an bi jëmi ko gësam bopp bi mu Sëriñ Tuuba na ko kadabta mudabbiru ma hayyun laa yamut wa satamutu insha Allah fa umruka xaribun. Kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga, doo Yàlla. Yàlla day dund di wéy sa dund li des laa bëriwul. Loolu mooy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy jugement ba di le 5 septembre lañ ko atte. Ñu atte ko, mu indiwaat lu gën a rëy, mooy julli gi.
Sëriñ Bamba toll ni Seex yi toll ni tarixatul muridiyya toll, doo jaar ci Ahmadu mukk te jaaroo ci Cheikh Ibra. Loolu il faut que daal nga wax ñu kanay Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Sidi Ibrahim daal man jéem yéem.
Waaw, loolu yi nag, loolu yi laa bëgg na nga dégg ko, mooy yéem na ma jooju. Kuy waxit yéem na ma lay wax. Id qaala rabbuka aslim xumta murtaxila ila alxadimi bila kibrin wala nadar. Yàllaa ne ko doxal dem ci Ahmadou Bamba jox ko sa bopp. Bi ñëwagul ci Sëñ Tuubaa moo dàq julli gaañi.
Moom Sidi Ibrahim.
Mu tufa Touré ba mu fay tërbi yow kaamil. Qaala rabbuka aslim xumta murtaxila ila alxadimi bila kibrin wala nadar. Yàllaa ne ko doxal dem ci Ahmadou Bamba jox ko sa bopp. Bi ñëwagul ci Sëñ Tuubaa moo dàq julli gaañi.
Moom Sidi Ibrahim.
Mu tufa Touré ba mu fay tërbi yow kaamil la daan nafila. Moom Cheikh Ibra benn tànk bi lay taxawee tarixaaj bu njëkk bi, wàcce benn bi tarixaaj bu njëkk bi, kaamil bi wàcc fajar jot. Ñu gaa ñu mën ko mboolem jaamu Yàlla gaañ. Mu ne garab bu la sutu du la mën a may kër ñi ñu ki may seet. Day mbir mu ñuy màndu. Dama laa wax léegi ay bind: man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi l kamal in lam yatub li dil jalal yara adaban xad nakar.
Mooy lan? Ku sikki sàkk?
Ku sakke sàkk Ibra Fall.
Waaw.
Ak yoonam weeg doxinam bi, boo ko tuubul boo faatoo dem sawar. Te xanaa min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa la yaxni. Sëñ Pap, liy rafetal lislaami nit ki mooy génn ci loo sa yoon. Lislaami nit ki mooy génn ci loo sa yoon nekkul.
Dëgg la de, maandu.
Mais parce que am na loo xam ne may la, am na ñoo xam ni bëgg nañu, weddiwuñu, mais dañu bëgg a xam.
Waaw.
Te man nag borom xam-xam ba ma toogal, lii nekk ci xelu nit ñi, ah, lii nekk ci xelu nit ñi ñu koy munumee, bu ma dajeeg borom xam-xam faaw ma laaj la pour nga leeral téléspectateurs yi nga xam ni, xam nga télévision Futurs Médias àddunaa koy seetaan. Waaw, pour nga leeral nit ñi, ñoom it ñu gën a comprendre.
Nga lekk rek.
Yéen bu dee ci seen tariixa, koo leen mu xaddamal kam jur lu muy doon?
Sëriñ lay doon. Ku ñu mu xaddamal.
Waaw, kum jur looy doon? Kun mu xaddamal.
Waaw.
Kum jur lu muy doon?
Ku ñu jur tijaan lay doon.
Waaw, lan lay doon? Maanaam lan lay représenté ci biir tariixa ba mu bokk? Ndax léegi mu xaddam nga day yem ca ko ko doon doo ngay doomam, amuñu dara luñ cay bokke.
Ah kay.
Léegi nag loolu mooy Waaw, léegi dama ne doomi mu xaddam lu muy doon?
doomi mu xaddam xanaa.
Kun mu xaddamal.
Ay mu xaddamal na ko, day nekk mu xaddam, mais bu ko bàyyee mu
Baayam a ko mu xaddamal, baayam dañ koo may mu xaddam ba mu mën a mu xaddamale.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall dañ koo mbaa Yàlla, mbaa Yàlla ñu màndal. Bu lee légalee ci mën a continuer, lii légal ci mën a continuer.
Dem leen ngeen.
Bu dee ci kenn lay yem, ku mën a doon ku may dara ku nekk yow lay yem.
Daan na bàyyi ñu yéen, bàyyi ñu Xaadim, bàyyi ko mu dem.
Baabul Muridin.
Xam nga Cheikh Ibra day mbir mu ñuy màndu. Dama laa wax léegi màggal. Sëriñ bi def na 38 jours Ndar, moom lañ ko fa téye. Lan lañ jëkk a def Sëriñ Touba? Li tax muy numéro 4 te defe naa kenn déggagut 5.
Six amagut, wootee gun ko numéro 44, kenn wootee gun ne maa ngi màggalal sa maam mooy numéro 65, te 84 la ñu woon, kenn di 4. Lu tax mu doon 4? Du bat yu ñuy takk de, mujj ñu ko woo de, woowu ñett woo ko de, daa am lu mu sowee tax muy 4, moo tax déggoo 5, doo ko dégg mukk. Jaral xam bu rëy ba dana xubbul xadiimi ala suudaani muftaridun id xarara suuda min riqil mudillina. Nee na daal bëgg Sëñ Tuubaa day farata ci nit ku ñuul, ndax moo dog buumi njaam ak buumi réer. Ñu dajale ñëpp. Keroog la Sëñ Tuubaa tontu tontu moom rëy loolu. Sénégal dañuy puukare woo lu ne, di damoo lu ne, waaye nañ damoo sëriñ bi ci melo yu mu jëf diine tax mu di ko jëf, jëfu ko ngir boppam, xëccul ngir intérêt. Buur bu bew, yonent bi lu mu wax? Afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaanil jaayir. Jihaad ji gën ci ku am poos tey denc xaalis, sëñ bi la gën.